Maa ngi lay fay, Alaaji Baara, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa mboolem ñi lay seetaan fu ñu mën a nekk ci àddina bi.
Tey lan nga ñu mën a wax ci bis bi tey, bis bi nga xam ne en tout cas taaral ngeen ko bu baax a baax ak Sëñ Abdou Mbacké mi nga xam ne moom ngeen seet si?
Waaw, tey bés la ci bés yi nga xam ne bésu sant Yàlla la, bés la yoo xam ne histoire du ko mos a fàtte, bés la yoo xam ne daf ñuy fàttali résistance boo xam ne suñu maam defoon na ko, waaye tamit daf ñuy fàttali am ñoo xam ne dañu gëm benn xalaat, gëm goo xam ne bu asamaan doon laalanteeg suuf tamit seen ngëm du soppeeku tarfatal ayni. Loolu la ñuy jàng ci bés bi. Suñ maam Thierno bi Cheikhul Khadim di dem, moom la dénkoon njaboot gi, te lu mu fi bàyyi woon rek bi mu ñëwee yokku na, dara wàññeekuwul, dara yàquwul. Ñoom ñaar seen bésu daje mu nekk bés boo xam ne bésu fidélité la woon, bésu sant Yàlla la woon, mais bésu delloo njukkal la woon. Bés la boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga indi changement ci société yi, bés yu mel ni war nga koo jàng, tirer ci ay leçons. Nga gis yar bu baax li muy def, nga gis tamit kóolute, al amaana li muy def ci nit, sàmm kóllëre, sàmm ndénkaane ci melokaan yi gën a kowe, moom la ko maam Thierno defee. Donc bés la boo xam ne daal liñ ci mën a tirer ci ay leçons sur le plan spirituel, sur le plan politique, sur le plan moral, kenn xamul nu mu toll. Donc bésu jàng la. Jàpp naa ne borom xel yi bu ñu ñëwee dinañ toog fàttaliku jaar-jaaru borom daaru, personnalité am, ay jikkoom, dina mën a tabax ay génération yi di ñëw ba ñu yóbbu réew mi, yóbbu diine ji, yóbbu Afrique fa gën, incha Allah.
Da nga wax sànq lu am solo, mooy que ni moom Mame Thierno bi sëñ bi dem moom la dénkoon. Est-ce que loolu tey ci aspect politique amul jàngin wu yaatu woo xam ni, parce que ñu bari ñu ngi wax ni président Diomaye dañ ko dénk tey, est-ce que tey moom li Mame Thierno doxale nekkul loo xam ni tey jii maanaam rétroviseur la boo xam ni tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën na fi xool, parce que li mu yor bu ñu waxee rek dañ ko koo dénk ah?
Waaw, loolu dañ koy ñaanal Yàlla. Xam nga léeg-léeg nit am na foo xam ne bu fa tolloo dee ko ñaanal Yàlla, ñaan ko Yàlla may ko ndam, ñaanal Yàlla suturaal ko. Xam nga léeg-léeg bu ñu ne jigéen ji day matu, ñëppay jaaxle, mais Bassirou Diomaye dafa tellu ci matu. Moment bi mu toll moment bu difficile la, lu ne xaj na ci. Kon ku xam fi mu toll, li muy tekki ak lim ko mën a jural ëllëg ci tagg ak yëkkatiku ak li su ko rafetalee ak lam ko mën a jural ëllëg ci wéy wu ñaaw, di ko topp, di ko topp bay topp sët sëtaatam, guddi yi ñu toll doo nelaw, da nga koy yërëm, ñaanal ko Yàlla, parce que tamit ni ay soppeem bëggee mu réussir, seytaane day bëgg mu échec. Shayatinul jinn wal ins dañuy bëgg mu échec. Bu ko defee ñu koy joxe exemple ci ñi nga xam ne dañoo wor, te loolu yal na ko ci Yàlla musal. Dëgg la, nit ñu bëri am nañ jaaxle jaaxle, waaye man damay ñaan Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam, yal na ko Yàlla suturaal ba lépp loo xam ne seytaane mu ngi koy liggéey, wala nit ñi nga xam ne seen intérêt la ñuy xool, doomu système bi la bëgg ko, système bu yàgg bu yàq réew mi, bëgg mu daanu fa, yal na ko ci Yàlla musal.
Musal ko ci. Mais ak yoon bi mu jël nii, est-ce que jàpp nga ni quand même bokk na yoon bi nga xam ni moom la commencé woon?
Waa léegi xam nga fi ñu toll, sëriñ bi, nit day xool boppam. Gis nga jéego boo teg war nga xool jéego bi baax na wala baaxul, maanaam li ñuy tuddee autocritique, nga xoolaat sa bopp. Ñu la ñeme rusuñu la jàkkaarloo ci gët wax la dëgg. Moom li ma soxla, li ma jàpp ne tey moom la gën a soxla mooy ay conseils. Waaw, ay conseils yu sincère. Gis nga sëñ Bara, gis nga nit ñi ñu ngi rawantee ci ay conseils yu baax. Président bu la gën ay conseils moo la gën ay résultats, bu la gën a bon ay conseils moo la gën a bon ay résultats. Tey Bassirou Diomaye, képp koo xam ne tey nit ku suufe nga wala di ko digal mu def leneen wala mu wuuteeg magam kilifaam ci politique, ku ko digal loolu rek noonam nga. Xëy na nag du xam ni nga nekkee noonam, mais à l'avenir la koy xam. Waaw, mais nag comme li ma wax rek, ak lu mën a xew, ñun ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ko.
Yàlla def mu déglu ñu baax ñi, déglu ñi koy conseil te Yàlla tax, ñi nga xam ne soxlawuñ mu fal leen, ñi nga xam ne soxlawuñ décret comme ni ñu koy waxee, ñi nga xam ne soxlawuñ xaalisam, soxlawuñ bee màkkam. Dañ koy wax dëgg rek te Yàlla tax, parce que dañ ko yéene mu am ndam, dañoo yéene projet bi am ndam, dañoo yéene Seydina Ousmane Sonko am ndam.
Mu nekkul am solo. Tey lan nga ñu mën a wax ci diggante Ousmane Sonko ak sëñ Abdou Mbacké mi nga xam ni tey gis nañu seen relation spirituelle ba ci côté en tout cas politique muy temporel bi nga xam ni vraiment ñu bari nawlu nañ, rafetlu nañ ànd bi nga xam ne ànd na ko moom.
Waaw, man Yàlla dafa def ci sénégalais yi gën a xam diggante boobu ci laa bokk, mooy diggante Serigne Abdou Mbacké ak diggante Seydina Ousmane. Yàlla def na am na lu ma ci xam, am na lu ma ci dund, waaye ma xam ci Serigne Abdou lu mu ci daj loo xam ne bariwul sénégalais yu ko ci xam, parce que man jamono bi nga xamee ne réew mi métti na, nit ñi nekk bitim réew ñemeetuñoo ñibbi, man jamono jooju maa ngi ànd ak sëñ Abdou nekk moom Europe. Daanaka mën naa wax ne wër naa ak moom Europe pour défendre projet bi, pour défendre Seydina Ousmane Sonko, pour jaay ko. Lim ci liggéey kenn xamul nu mu toll, diggante Italie, diggante Espagne Bilbao, diggante France, Suisse, dégg nga, Belgique, fépp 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 sëñ Abdou taxaw na fa, teg fa tànkam. Te bu demee te moment bi mu ñëw Europe, dañ koy wax toujours, jamono boobu nit ñi jànnexe nañu, tas nañ parti bi, jàpp nañu Seydina Ousmane, nit ñi jàpp ne yëfi yob yàqu na. Jamono jooju la sëñ Abdou ñëw ne leen xawma lu ma xamul ak lu ma mën a xam moom, xam naa ne Yàlla dina dimbale Ousmane Sonko.
Sëñ Abdou.
Waaw, wallahi lazim, moo ko wax Bilbao, wax ko Bordeaux ci Paris, mu ne ak xawma luy xew ëllëg, man xawma ni mu koy waxee, du ma xut bu zamaan, du ma yooyu noonu, waaye li ma wértu wóor moom mooy Ousmane Sonko Yàlla dina ko dimbali, wallahi lazim. Te nam ko waxee woon Bilbao keroog bi mu koy wax, ñi ko fekkee bari na, dégg nga, xaw ma nan, waaye Yàlla dina jox ndam Ousmane Sonko. Waaw, moo tax damay wax toujours ne man élection yi dama doon ñaan Yàlla Ousmane am ndam, parce que dama amoon ñaari combat, combat wu Ousmane am ndam, mais combat wu sëñ Abdou am ndam, parce que dama gis li mu daj, dama gis coono yi mu daj, wallahi.
Ñaari combat.
Waaw, parce que boobu ndeysaan du ma fàtte mukk bi nga xamee ne ñu ngi dem Livorno, nga xam ne patriotes yi Europe yëpp ñoo daje woon foofu. Keroog boobu man maa ngi jógee Bilbao, maa ngi wàcc fële Barcelone laa wàcc, jël avion dem Florence. Florence foofu la Machiavel dëkk, dégg nga, dëkkam boobu laa def ñetti.
Loolu gaay.
Waa sëriñu gaay yi, Machiavel dëkkam bi ci boppam, foofu laa jëlee train pour dem Livorno, dégg nga. Sëñ Abdou jógee Suisse, dégg nga, ñëw Livorno, ñu dajee fa. Keroog ci salle bi ñu nekk, ci kii hôtel bi ñu dal, dama dem chambre am ñuy waxtaan, ma ne ko: "Sëriñ bi, maa ngi lay ñaanal Yàlla ni Desmond Tutu amee woon ndam ca te Nelson Mandela, yal na la Yàlla mayee ndam loolu." Desmond Tutu benn abbé la woon ci ñi àndoon ak kii Nelson Mandela doon ko jàppale, ci la bokk. Xam nga Desmond Tutu keroog bi Mandela jëlee réew mi, keroog bëgg na bëgg moo xam ne kenn mënu koo expliquer. Bu la neexee nga tàppe ko, nga gis Desmond Tutu, di nga gis abbé bi. Léegi ma ne ko, xam ko kilifa diine la, ànd ci combat bu noble boobu. Sëñ Abdou tamit noonu, ma ne ko yal na la Yàlla may ndam loolu. Moo tax toujours dama koy fàttali loolu quoi. Boobu mbir yi doyoon na waar, dégg nga, fu nekk dañ da sonn na daal, sonn na. Moo tax digganteem ak Ousmane Sonko du lu nit mën a expliquer. Diggante sëñ Abdou Mbacké ak diggante Seydina Ousmane du lu nit mën a expliquer. Dañ koy bàyyi ni ko Yàlla def rek. Ku ci jéem a dugg wala nga jéem ci am explication rek, da ngay juum. Ñoom ñaar seen diggante Yàlla moo ko def. Mu diggante mu nekk diggante boo xam diggante bu sincère la, diggante boo xam ne alal taxul, addina taxul. Sëñ Abdou soxlaalul kenn dara. Mën nga wax ne sax ñii nga xam ne ñoo koy war ci politiciens yi, mooy jël alalam di leen jox. Wallahi, mooy jël alalam di leen jox, moo leen di jëndal dal, di leen jëndal yére, di leen may xaalis, di leen jox lu ne, da leen koy defal. Te booba ñu ngi toll ci guddi yi gën a lëndam. Wallahi, man gis ñëpp la koy defal sax. Te aussi xam nga Baara, diggante sëñ Abdou ak Ousmane, ñu bëri dañuy foog ne sëñ Abdou foofu la commencé di jàppale nitu politique, mais sëñ bi daanaka dundam yom noonu la mel. Est-ce que xam nga assises yi amoon ci jamono Abdoulaye Wade, mooy kilifa dina bu ci participer.
Sëñ Abdou Mbacke jamono Ablaye Wade boobu nga xam ne Amadou Makhtar Mbow moo ko jiite woon. Baare, est-ce que xam nga Macky Sall bi ko Ablaye Wade toroxalee dàq ko, ñëpp di ko daw, sëñ Abdou moo ko jàpp, téye ko, indi ko fii ci Baye Cheikh Khady mu ñaanal ko. Waaye comme Macky Sall du sàmm kóllëre, sàmmut kóllëre gi. Waaw, maanaam lii mu defal Sonko, Sonko la ko mujj, Sonko la mujj jàppale. Waaw, waaye nag dafa fekk ne Sonko bokkul ak ñoom, ñoom it duñu Sonko, parce que Sonko dafa ànd ak mayug Yàlla, dafa am lu Yàlla def ci moom loo xam ne néew na mu koy def ci nit. Léegi moo taxit nag mu téye ko noo xam ne kenn téyewu ko noonu.
Waaw, mais ñu gis démb ku ci mel ne Barthélémy Dias ñëw fi, en tout cas.